Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Xam naa kàddu gi du gudd noonu. Dinaa ko tënk rek ci ñetti poñ. Waaye balaa ma ci wax, wax leen rek suñu kontante ci teew fii, mais surtout suñu kontante ci accueil bi ngeen ñu réservé. Fooguma woon bi may ñëw nii dinaa fi fekk accueil bu mel. Li ma jàppoon mooy dañuy ñëw rek dugg ci bureau maire, fekk ko fi peut-être avec deux collaborateurs, ñu saafonte waxtaan, mais fekk fi tout le conseil moom, c'est une agréable surprise. Ñu ngi leen ciy gërëm, di leen sant ci sama tur, mais ci turu conseil municipal Ziguinchor yëpp et turu ville de Ziguinchor, parce que ci cëru boobu laa ñëwee fii tey seet si la commune sœur des Parcelles Assainies. Parcelles nag, mun naa wax ni sama commune la, sama commune la, ndax dëkk naa fi ay at. Parcelles laa njëkk a dëkk ci Ndakaaru. Bi ma génnee ENAM en 2001, Parcelles laa ñëw loué si. Donc dëkk naa unité 25, 24, wetu Kër Manga pendant un an et quelques, dëkk unité 26, doog a dem dëkki HLM Grand Médine. Donc dëkk naa fi ay at. Te damay wax ni fi ma mus a dëkk Ndakaaru yëpp, Parcelles moo ma gën a marqué, moo ma gën a marqué ci fi ma mus a dëkk Dakar yëpp, parce que dëkk naa fi mu doon une prolongation pratiquement de li ma xamoon ci fi ma yaroo ci région. Esprit dafa xaw a niroo. May dëkk Parcelles, dama daan génn dem football yi, génn dem fekke waxtaanu diine yi, génn dem seeti ay xarit. Y avait de la vie. Ba pare, c'est très social par rapport ak beaucoup de quartiers de Dakar nga xam ne kenn ku ne da ngay tëju sa kër rek. Et sama ñaari doom, sama taaw ki tegu ci moom, fii lañ juddoo Parcelles. Ba léegi mairie bi moo leen di délivrer seen extrait de naissance. Kon mun naa ne suñ ma noon lan mooy sa mairie, ci su ma doon désigner lii sama mairie Ndakaaru, defe naa Parcelles lay doon. Ba pare ma am fi ay goro fii unité 24, samay goro dëkk fii. Def naa yéen ñëpp xam ngeen El Hadj Kébé muy liggéey fii ci mairie bi, sama goro la, ndax moom ak sama soxna ñoo bokk benn baay. Kon li ma booleeg Parcelles bëri na trop. Muy commune boo xam ne commune bu centrale la ci Ndakaaru, waaye commune bu centrale la ci Sénégal également. Une commune extrêmement importante, les Parcelles Assainies. Moo tax su may ñëw fii, je viens avec beaucoup de plaisir. Bëggoon nañ ko gën a teel a def, madame Loum, waaye nag diggante élection locale, gérer mairie, engagé élection législative, dugg ci yeneen, temps bi xawoon na manqué. Lii lu ñuy door la tey, bëri na mairie yi ñu war a dem ziyaare ji, mais tey lañ ko démarré fii ci Parcelles Assainies. Ñaareel bi ma bëgg a wax mooy encourager l'équipe municipale derrière votre maire Djamil Sané. Jamil, kenn du ma ko présenté, defe naa maa ko waroon présenté waa Parcelles, parce que koo xam ne bi ngeen di ànd gën saa gudd ay 10, 12 ans ngeen amoon, ba tey jii ñuy waaj a matal 50 ans, def naa ànd boobu yàgg na. Kon xam naa ko, xam naa dinaa ñëw wax sax waa Parcelles, dinaa ñëw sax waa Parcelles bi muy nekk latéral droit. Moom yaay romb bal bi des wala bal bi romb nga des, te soo waxee mu song la. Kon yàgg nañ trop, xamante nañu. Waaye su ma doon tënk Jamil daal, li ma ci gën a génne ci màndarga moo tax keroog bi ñu koy présenté waa Parcelles ak au soir de l'élection bi ñu ma nee Parcelles fal na Jamil maire, dama ne Parcelles am na maire, su ko xamee am na ko, su ko amul xam na ko.
Parce que li gën a central ci nit mooy njub. Te man mun naa teg sama loxo ci xel ni Jamil du mus a jël dërëmu Parcelle. Te loolu mooy li ëpp solo. Yeneen ak yeneen day fekk ci loolu. Waaye njub ci li ñëpp bokk, li ñëpp bokk nga mën cee maandu, jub ci ba doo ci laal loo ci warul laal. Loolu daare bu raar la ci suñuy dirigeant politique. Moo tax ngeen di dégg li ngeen di dégg. Ba ci jamono feebar ñëpp jaaxle, maandu googu manqué ci réew mi ba ñuy jël alal réew mi di ko dugal ci leneen. Kon am ngeen maire, li ci des mooy ñëpp jàppale ko, parce que benn nit defarut, dina métti trop. Mun nañu am ay coloration politique yu wute, mais li may wax Ziguinchor rek te xam naa ni moom lay def fii, nee naa leen man su ma xasee ba ñëw ci mairie bi, aw ma parti politique, aw ma coloration politique et je ne reçois même pas d'audience politique à la mairie. Loolu dama ko bañ. Su ma xasee ba ne cëpp ci mairie bi, je suis là pour tous les Ziguinchorois. Xaw ma ku far fan, ku bokk fan, c'est pas important. Noonu tam la, quel que soit les chapelles politiques, kenn ku ne bokk nga ci mouvement wala bokk nga ci parti, waaye bu leeree ni kii ñu jiital defar rek ko tax a jóg, dañoo war a bàyyi toutes les autres contingences, yeneen calcul yëpp, ñëpp ànd jàpp, parce que su baaxee ñëpp lay baaxal. Tey suñu ne woon defar nañ fi day poste de santé yu bees, mais kenn mënul ne waa Pastef rek ko fay dugg, wala waa PUR rek, wala waa Taxaw rek, wala waa APR rek. Déedéet, c'est un poste de santé pour tous les Parcellois. Bu ñu bitumee yoon wala ñu pavé, mais est-ce que ku fay jaar da ngay génne sa carte parti politique ñu doog la ne jàllal? Non, non, c'est fait pour tout le monde. Kon loolu ñun culture bu ñu war a andi ci politique la. Bu liggéey jotee nañu liggéey, parce que ñi ñu wóolu, loolu moo tax ñu wóoluñu, te kóolute boobu dinañ ci rendre compte tôt ou tard, fii wala fële. Moo tax buñ la xasee ba fal, fàtteel yooyu. Li ñu gën a sonal ci Sénégal mooy ku ñu fal, balaa ngay toog sax yaa ngi xalaat deuxième mandat, naan nag naka laay def ba am ko, kan laay jënd, kan laay dàq, kan laay tëj kaso, kan laay def nii. Nga topp ci loolu ba fàtte liggéey bi. Kon ñaan exhorter toute l'équipe municipale en tout cas à faire bloc. Moom it mu gën a góorgóorlu, ndax nit matul, gën a góorgóorlu, am ouverture boobu, liggéey ak ñëpp, essayer affiner la vision, waaye vis-à-vis de ñi nga xam ne ñoo ñu jiital, parce que defar yombut de. Léeg-léeg pour tabax il faut nga toj, léeg-léeg pour tabax foog nga toj lu màgget ba mënatul dem, nga ne il faut ma defaraat ko. Léeg-léeg li gën a yomb mooy nga raser, defaat fondation, tabax. Boo ñëwee nag hérité d'une gestion, di nga fekk ay pratiques yoo xam ne amoon na fi, ay jikko yoo xam ne amoon na fi, di nga fi fekk ay comportement wala ay droits acquis loo xam ne du woon yoon sax, waaye nit day dem ba jàpp ni lii yoon la, parce que da ko doon def ñu nangul ko ko, wala sax dañ ko doon pousse pour mu def ko. Mais boo ñëwee nag lii dama ko fii dindi, façon résistance bu nekk di nga ci jot. Te dañoo nekk jamono communication, nit dina ko leer ni nekkul dëgg, daw nag woo presse bi, woo ñëpp, yooxu, menacé. Foofu nag la leadership di feeñee, parce que dafa bëri ci acteur politique yoo xam ne bu ñaar ñetti yooxoo rek nga ne xaaral ma gaaw daw, ndax sinon ñii dootuñu ma jox carte. Mais ku bëgg a defar, na nga ànd ak yërmande, na nga naxante, na nga waxtaan, waaye li nga xam ne mooy njëriñu askan wi, bu jotee na nga ko def. Loolu dafa am solo, ndax ku tukki dem bitim réew di nga gis ni liñ ñu rawee loolu kese la. Li ñu ne lii mooy réglementation bi: fii nit waru fee toog, fii nit waru fee gaare, fii nit waru fee dugg. Ku ko def yoon dal sa kaw. Loolu rek mooy différence bi. Il faut nag ñu boole ci yërmande, xool nu ñuy accompagner nit ñi, parce que moom wax na ko léegi, dañoo am population boo xam ne majoritairement jeune lañu, te lajj yi lajj li état yi lajj ba tax suñu réew téewuñu ko, suñu koom-koom téewuñu ko, suñu alal réew mi ngi dem bitim réew, tax na ba ndaw ñooñu toll ci war a am tedd ak teral seeni waajur, ñu ci bëri amuñu loolu. Ñooñu nag il faut ñu accompagner leen, ànd ak ñoom yër ak yërmande, donte commune ñëpp xam nañ ni dooleem bëriwut. Loolu moom Léeg-léeg nit ñi dañ naan mairie bi na def lii, mairie bi na def nii. Man damay toog yenn saa ñu ne ma: "Waaw, monsieur le maire, yoon bi, tali bi." Man leen: "Est-ce que xam ngeen ni tali bi du sama compétence?" Parce que nee nañu route nationale la wala voirie classée la, du sama compétence, compétence su état la. Mais doole mairie moo bëriwut. Loolu il faut sénégalais yi xam ko. Commune bu toll ni Parcelles Assainies, ñu ne ma budget matagul 3 milliards. Tu vas te dire lan la mën a def ak budget boobu? Ndax Parcelles Assainies 450 000 habitants lañ ma wax, Ziguinchor 300 000 habitants matagul, te ñoo ngi projeté budget bëgg a egg 5 milliards ci kàttanu Yàlla. C'est vrai, la ñu am ci enveloppe PACASEN moo gën a boosté, ndax gëm naa ni defe naa ñoo ëppale Parcelle, ndax ñun amoon nañu globalement lu mat 5 milliards ci PACASEN. Parcelle gëmu ni am na lu toll noonu. Waaye même boo ci génne woon loolu, am na loo xam ne war nañ ko. Waaye 5 milliards lan la ci lu toll ni une ville? Lan la 5 milliards? Ñaata route nga ci mun a goudronner? Ñaata lampadaire solaire nga ci mun a am? Ñaata espace vert nga ci mun a def? Bëriwut. Moo tax loolu tam il faut ñu ci waxtaan ak population yi te di leen soññ nag. Man Ziguinchor dama engagé un ambitieux projet d'élargissement de l'assiette fiscale, parce que il faut sénégalais yi xam ni la ngay laaj sa maire, la ngay laaj sa président de la République, la ngay laaj kenn ak keneen, lu ci bëri sa poche sa war a jóge. Mooy contribution bu kenn ku ne ci ñun di def. Dañ la laaj lu yemamaay nag, lu tolloog li nga attan, mais suñ la ko laajee, fay ko, parce que loolu mooy alimenter budget biy permettre ñu defar santé, defar éducation, defar éclairage public, defar jardin public, defar stade, defar leneen. Mais mairie, xaalis bi du jóge ci asamaan si daanu. Loolu mooy li ñu xaar ci population bi. Population bi, li muy xaar ci ñun mooy benn: na nga am vision bu leer ak programme bu leer. Ñaareel bi, na sa loxo set wicc, dërëm bu dugg na dellu ci askan wi. Loolu moo nar rek le contrat moral entre les populations et les dirigeants. Ba tax en tout cas gis nañu li ngeen démarré fii ci Parcelles Assainies. Du ma ko def à l'actif du maire, dama koy def à l'actif du conseil municipal, parce que maire su amul accompagnement conseil am du dox. Ça veut dire que.